Noonu la ñuy demee ànd ak Cheikh Ahmed Cissé ci diine ak jamono. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nena Aïcha, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu sa invité bi, di ko dalal jàmm, di wane ne question yi jaar na yoon, macha Allah. Ñu ngi déglu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, sa ay nawle, di nuyu techniciens yi jàpp ci liggéey bi, ñi nekk ci YouTube bi yëpp maa ngi leen di nuyu, rawatina waa Facebook bi ak ñi nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp. Nandite yi, ndax jaaxalut leen jullit yi de claiming ñoo am diine ji gën, sunu yonantu moo gën yonantu yi, Yàlla moom moom lislaam, ñu dëkk ni ay jullit, te ku la jox kàddu doo ko gëm, ku la doxaan pour takk la du la doy, koo takk doo ko doyloo, bala ngay wax ak nit signé, tribunal yi fees neen ak dossier ngir àtte jullit ñi. What is the problem? Te islaam a ngi fi di lislaam, alxuraan amul mise à jour pour ñépp la fépp ba faw, Yàllaa ngi fekkee lépp di ko gis. Lan mooy problème bi? Problème bi nag ma nga commencé ci bi doomu aadama bu ñu yónniwul jàngee risaala bañ jox yonantu bi, am ci bëgg-bëgg boppam ak gëm-gëmu boppam ak àtte boppam, ba jël ay mbir tënk ko ne Yàllaa ko wax, teg ko seen moroomi jaam te du wax Yàlla. Fa la lislaam amee problème, fa la raflee, fa la bënnee bëtami di jooy ba ilaa yawmina haza. Lislaam noppiwul, nit ñaa ngi gën a bari, xiimaam di gën a wàññeeku, mbiram lislaam mu ngi gën a rëy ci wax, waaye dund ni lislaam mu ngi gën a néew ci nga mën a jàpp doomu aadama ci sa biir loxo. Njortu bokkut ci, xalaat bu rafet bokkut ci, nga dëggal ne kii jullit la ci wax ak jëf. Loolu jafe la. Ñun ñépp di dund, kuñ ci joxoon crayon ne bindal 100 jullit yu yoo gëm te xam ne li Yàlla santaane ñu ngi cay def, li Yàlla tere ñu ngi koy bàyyi, doo am 100 personnes. Nee na Aïcha, problème mu lislaam mu nga commencé ci bi seen moroomi jaam yi dugalee seen xam-xam ak seen àtte ci kàddu Yàlla sunu borom. Nee na Aïcha, ma bàyyi loola xel loo musta bàyyi xel, te wax ji lu mu bari bari nag, man kenn ma ci Sénégal may ki jàngul, waaye lépp lu ma wax ñi jàng duñ ko weddi. Man may ki nga xam ne mën ngaa ñàkk a d'accord ak man, li ma wax mën na ñàkk a dugg sa bopp, mais nag doo ci tegg benn wax, wala boo ko teggee da ngay indi waxi keneen, mais doo indi waxi Yàlla de. Loolu moom man la ci réew mi, mooy borom àndalaa buri. Nee na Aïcha, li nga xamoon yow, ñi ci plateau bi xam ko, ma xam ko, du dëgg. Mooy lan? Ne ponki lislaam yi juróom leen. Bi ci njëkk mooy shahada, wax ne Yàlla kenn la, moo yónni yonantu. Ñaareel ba taxawal julli, ñetteel ba génne azaka, ñeenteel ba or weeru koor, juróomeel ba aj màkk. Lii du dëgg. Benn ci jëf yi ma tudd nag bu ne ñëw na ci alquran, waaye amul fu fenn Yàlla waxee ne lii mooy ponki lislaam yi. Te gis nga problème bii ñu jàpp ne mooy lislaam, moo tax ngay gis kuy julli ba pare di toroxal jigéen, ndax dañoo jël ormal jigéen teg ci suuf, jël leneen teg ci kaw. Lii ma wax la moo tax ngay gis sàcckat buy sàcc alalu nguur gi, alalu askan wi, ba pare sañcaa génne asaka, ndax asaka leen ko tegal ci kaw utin wu rafet. Lii ma wax la nii moo tax ngay gis koo xam ne daf lay leer leer Yàlla ne xaalisam ab lu ko gën a am important dem Màkka, mais day dem Màkka, ndax den ko wan ne ci sa ponk lislaam yi la bokk. Gis nga lislaam ensemble la, dundin la, dafa am constitution bu ko légalisé muy alquranul karim. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, bu dëggoo rek doo njabar, te bu njabar jeexoon Sénégal ñu bari am jàmm. Waaye dañoo génnee tawxiid ci ponk lislaam yi, nit ñi ñàkk ko, di seetlu, di dem ci sëriñ bi, di jàmbaka reen ko suuf ba ku ne amul jàmm. Ba boo deful sa del naan boo nekkul ci xarfa fuufa, xarfa fuufa na la fuuf, yow da ngay mujj sangu pour muslu. Communication ni mu amee important ba yonent Yàlla Moussa bi ko Yàlla yónnee daf ko ne yónnil Haaruna suma mbokk. Pourquoi? Parce que he is eloquent. Wax ni mu dëggoo, baatu fen dafa waroon a bokk ci ponk lislaam yi, mais dañ ko ci génne.
Moo tax léegi dañuy fen bay waatee Yàlla, doyut ñu waat Alquran, doyut ñu waat ci sëriñ si. Ba nit bu waatee dootoo ko gëm. Pour man, problème mu l'islam yépp fii la dooree. Bi ñu limité l'islam ci juróomi ponk rek, dund bi yépp munta taxaw ci juróomi ponk. Parce que l'islam defar société la. Gëmal Yàlla ak yonantu comme wax, jullil, oral, asakal, génneel dem Màkka. Waa boo bàyyiwut fen, bàyyiwuloo njaalo, ngay naan sàngara, ngay lekk riba, ngay xas jigéen buy sëy, ainsi de suite. Ban société la ñuy am? Mooy anaa ci li ñu nekkee nii rek. Ku wax lu la neexoon nga daggal ko saaga, koo bokkalul politique def ko noonu. Pour man, bu dee ay jullit lañu, bëgg lislaam bii te muy dëgg ci sunu xol, li ñu war a def mooy dajaloo, xool lépp lu ñu ci dugaloon, même dafa normal ci ñun, bu normalul te mënta defar suñ dund, ñu xam ne Yàlla yàqul dundinu doomu aadama, ñu seppi sànni. Man Cheikh Ahmed Cissé, li ma gëm mooy Yàlla mooy buur, mooy yónni yonantu bi, ensemble l'islam la ko jox. Lu ma ciy def te muy bàkkaar, damay conscient ne bàkkaar la. Lu ma ciy def muy tiyaaba, ma conscient ne tiyaaba la, mais tënkuma l'islam ci juróomi ponk, ndax Yàlla mi ma jox l'islam waxul ma ko. Bu weeru koor bi neex ba ngeen fàtte ne àndalaa buri léegi la gën a dox, da ngay mën a naafila ñaari ràkka ci sijaada bi, naafila ci. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Cheikh Ahmed Cissé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci, di remercier également ñi fi nekkoon ci première partie bi.